Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Sen Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Sen Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla ci noonu nag la ki nga xam ne mooy Aïcha daal di ànd ak ndaw soos nga xam ne mooy Astu. Astu moom nga xam ne mooy tàntay Demba, moom ak yaay Demba ñoo bokk ndey ak baay. Te moom Astu kat mel na ni moo ngi woon ci kër gi bi loolu di dal paa bi. Te itam am na moment boo xam ne paa bi doon na jéem a yóotu pompe bi ngir jël ko, Astu moo ko jëlaat ajaat ko ci beneen bërëb, maanaam gën koo aj fu gën a kawe ba noppi xool paa bi daal di koy cipatu génn. Paa bi nag ndeysaan jaaxle loolu di téye baat bi ndax asthme bu métti, asthmatique bu métti moo ko dal, boo xam ne su ko daanelee pompe boobu moo koy aidé te kenn newul ci kër gi. Bi Aïcha ñëwee yem ci action boobu nag, Aïcha ba muy dugg si tombeek juste Astu moo ngi doon génn di daw di dugg ci néegam. Nga xam ne Aïcha xelmente na Astu ba taxaw buntu néegam woo ko nuyoo, mais gis na kenn faalewu ko, mu dugg ci salon bi ngir sauver ki nga xam ne moom la dégg muy yuuxu. Bi mu ñëwee mu fekk paa bi di yuuxu di onk. Aïcha bi muy dugg si xàmmewul paa bi ndax melokaat bi mu ko fekkee. Waaye bi nga xamee ne dëkkandoo bi ñëw na, Astu na xam ne caaxaan faaxe parce que nit ñi commencé nañoo ñëw, mu daal di génn mel ni ko jógee ci biti. Ñëw ne lu xew fii? Ba mu ñëwee ànd ak ñoom ñu dugal paa bi ci oto. Noonu la Astu daal di waxee ne am na pompe boo xam ne moom la doon utiliser su ko li daanelee. Noonu Aïcha ne ko dawal nga andi ko kon. Noonu Astu daal di gaawantu dem indi pompe bi parce que xam ne su ko defut bu ñu demee ba hôpital nit ñi, maanaam waa kër gi, bu ñu ñëwee nañ xam ne paa bi am na pompe te Astu xam na loolu. Noonu la Astu daal di andee pompe bi, ñu daal di pompe paa bi. Bi ñu ko pompee nag, paa bi daal di noyyiwaat noyyi gu dal, daal di féex nag, maanaam kadd kadd gi mu doon def mu bàyyi ko, waaye nag mu daal di nelaw mel ni ko xëm. Ñoom nag ñu daal di tiit jamono boo xamee ne dugal nañ ko ci taxi ngir yóbbu ko hôpital. Noonu nag ki nga xam ne mooy Aïcha xaw a jaaxle. Li tax mu jaaxle mooy moo ngi wax ci xelam naan waaw, man bi may dugg si ci kër gi, femme bi dafa mel ni moom laa gis muy daw di dugg néegam, te femme bi ni mu ñëwee dafa mel ni koo xam ne nekkul woon ci kër gi, te moom xamoon na ne paa bi am na pompe boo xam ne moo koy faj. Pourquoi moom mu toog rek noppi? Loolu Aïcha daal di xalaat loolu. Waaye ki nga xam ne mooy Astu itam daal di wax ci xelam ne waaw, xale bu jigéen bi mooy kan? Kii xanaa du kii ñëwoon ci hôpital ba? Mos naa ko fekk ci hôpital ba, moom moo indi woon Demba jamono bi ñu ko agressé. Defe naa moom muy bëggante ak Demba, moom la Demba bëgg. Dañ xale bu jigéen bi moom mbaa gisuma, est-ce que gisuma? Astu nag di ñaaw njortu ne xale bu jigéen boobu di Aïcha gis na ko, comprendre na ne moom moo ngi woon ci kër gi. Waaye Astu loolu yëpp da koy wax ci xelam, waaye amu ci lu ko leer. Noonu muy def semblant comme si moom nekkul woon ci kër gi, comme li dal paa bi daf koo métti, boole koog nag tiit lool nag. Ana lan moo war a dox diggante Astu ak paa bi ba Astu yéene paa bi dee? Noonu nag la ñu demee hôpital. Bi ñu àggee, ki nga xam ne mooy Astu dal di wax Aïcha ne ko nañu woo Demba ak ki nga xam ne mooy yaayu Demba, maanaam mooy soxna paa bi ak doomu paa bi. Noonu la ñu woowee Demba fa mu nekkoon, mu daal di fay jógee. Bi ñu ko waxee sa papa affaire bi da koo daaneel ba ñu andi ko hôpital, mu ne waaw, sama yaay xanaa nekku fa? Ñu ko sa yaay itam dafa génnoon. Astu daal di koy wax ne ko wax ko ne ko man itam nekkuma foon, damaa génn. Noonu la ko waxee. Noonu la Demba ak mère bi ñoom ñaar ñu daal di gaawantu ñëw ci hôpital bi. Balaa ñoo ñëw fekk nañ ki nga xam ne mooy Aïcha taxaw na paa bi comme ni mu taxawee woon Demba bi ñu ko agressé, ndax Aïcha moo ëpp lijjanti ak connaissance ak expérience ci wàllu woowu. Waxtaan ak médecin yi ba ñu entré paa bi, dalal ko, commencé di ko faj. Noonu bi Demba accès ak ki nga xam ne mooy soxna si, ñu daal di fay lañu war a fay yépp. Noonu Demba bi mu gisee ne Aïcha moo indi papaam hôpital, mu daal di kontaan loolu, laaj Aïcha nu mu affaire yi demee. Aïcha ne ko man de dama ñëwoon di la seet, bi may dugg si kër gi nuyoo kenn newul ci kër gi. Demba laaj tantam, ñu ne ko waa tante, yow fi lañ la bàyyi woon ci kër gi? Mu ne ko man nag damaa génnoon, juste damaa génnoon demoon bërëb sàngam. Tante ji ni muy waxee ak ni muy expliqué di lay ne dafa génnoon. Aïcha daal di koy xool xool bu yéeme, xool ko comme si daal Aïcha affaire bizarre na ci moom, nan waaw kii lu tax mu ne dafa génnoon, kii est-ce que dafa génnoon, est-ce que nekkul woon ci kër gi? Noonu Aïcha ni mu koy xoolee rek, tante ji nga xam ne mooy Astu daal di sàcc xool Aïcha, gis ni ko Aïcha di xoolee, Astu daal di sëgg. Xelam nag daal di koy jox ne ko est-ce que Aïcha comprendre ne moom mii Moo ngi woon ci kër gi. Waaye Aïssa loolu yoonam ñëw ci, famille jàmbur la. Te Aïssa ku ñu yar la, ku maandu la. Même bu ci xamoon dara sax, day xool la gën a rafet mu wax ko. Comme ñoom ñëpp ñoo bokk te moom Demba moo ko intéressé woon, kon loolu nekk na loo xam ne moom rek lay lijjanti, leneen li ci des yëpp yoonam nekku ci. Noonu nag la ñu entré paa bi ci hôpital bi, commencé koo faj. Noonu Aïcha ci boppam daal di tàggu Demba ne ko maa ngi dellu. Noonu Demba ne ko toogal, ko mën nga seet si woon kay, nañ ko def benn yoon rek. Sama papa bu yeewoo, comme day nelaw, su yeewoo ma présenté la ko. Mu ne ko wax nga dëgg, sa papa kay après laa koy door a xàmme bi ñu ko entré, parce que bi may ñëw ci kër gi, ni ma ko fekkee, ni mu tëddee, xàmmewu ma ko, xaw ma sax kan la. Mais bu ñu duggee ci oto bi ba agsi ci hôpital bi ba ñu entré ko, ma xool ko bu baax, ci laa koy door a xàmmee. Jour bi ñu la agressé, moom ak sa yaay ñoo fi nekkoon. Sa yaay nag laa gën a xàmmee, ndax jour boobu moom moo doon waxtaan ak man. Mais sa papa jour boobu xëy na ni mu toggee woon ak ni mu soloo woon moo tax xàmmewu ma ko. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla na tane ak jàmm rek. Noonu Aïssa daal di wax ki nga xam ne mooy Demba ne ko comme paa bi lu mel nii daf koo dal, jaaduwul ngeen di génn yi ñëpp di ko bàyyi ci kër gi. Jaadu woon na sax ngeen wut jànq boo xam ne day des ci kër gi juste pour di surveiller paa bi. Noonu Demba ne ko wax nga dëgg, amoon nañ ko sax, mais jànq bi temps yi dafa génn, dafa dem seen dëkk. Mais incha Allah loolu moom man mi wax ak yow rek dinaa ci gën a veiller bu baax a baax a baax a baax. Noonu nag ndeysaan yaay ji ak ki nga xam ne mooy Demba daal di kontaan lool ci sauvé bi nga xam ne Aïssa sauvé na ko paa bi, ci d'après li nga xam ne moom lañ leen expliqué, ndax Aïssa moo ko gis dimbale ko ba ñeneen ñi fekk si ko ci. Ñoo xam ne nag Aïssa mii nag seen porte bonheur la, maanaam nitu jàmm la ci ñoom, ndax bi mooy ñaareelu yoon mu du leen sauvé, ndax sauvé woon na Demba ci lu mel nii, tey sauvé waat na papay Demba. Loolu nag gën a yokk cofeel ak mandarga misaal bi wane ne Aïssa dafa bokk ci ñoom. Yàlla daf leen boole ak Aïcha, te boole gi ngëneel la ci ñoom, ndax première fois mu ñëw fii tombeeg lii am fi mu sauvé paa bi, première fois mu gisante ak Demba sauvé Demba. Kon loolu mandarga la, misaal la bu am solo ci ki nga xam ne mooy Aïcha. Ba tax na loolu yokkoon na cofeel ak mbëggeel gi nga xam ne Demba am na ko ci Aïcha. Waaye jamono yooyu ki nga xam ne mooy Astu moom mere na Aïcha lool. La tax mu mere ko mooy ñaari mbir. Benn mbir bi mooy Aïcha dafa jàpp ne Aïcha comprendre na moom jeu bi mu doon def ci kër gi, wane ne moom nekkul ci kër gi te fekk mooy ci kër gi. Muy ragal ne Aïcha bu continuer ak Demba, seen relation continuer, un jour viendra Aïcha mën na rencontre loolu Demba, mën na ko expliquer ne ko sa tante bi de dafa mel ni keroog jour bi sa papa di piqué crise ci maladie boobu ko dal, mu ngi woon ci kër gi, daf ko seetaan. Muy xalaat ne paa bi su waxee loolu ñoom moom mën naa layal paa bi, moom mbiru paa bi jaaxal ko, waaye mbiru Aïcha moo koy jaaxal. Beneen bi mooy lu tax Aïcha sauvé paa bi boobu la gën a meree Aïcha, parce que moom Astu dafa yàgg bëgg paa bi faatu, waaye occasion boobu bëggul woon mu rëcc. Dafa bëggoon paa bi su faatoo rek mu génn kër gi comme si kenn newul woon ci kër gi. Waaye ba Aïcha ñëwee ba tombe ci loolu, naqari woon na ko, bu sañoon kenn du sauvé paa bi. Waa Astu moom lan mooy problème am ak paa bi ba tax mu bëgg paa bi dee? Ci noonu nag la Aïcha daal di waxee ne moom dafa bëgg a dellu, parce que dafa ñëwoon di seet si Demba rek, waaye comme paa bi moo ngi féex rek, alhamdulilah. Waaye laataa muy dellu, tombeek paa bi daal di yeewu. Bi paa bi yeewoo ci nelaw noonu, ki nga xam ne mooy Demba woo Aïcha ne ko ñëwal nga xool góor gi, dafa mel ni yeewu na, ma présenté la ko, wax ko jëf ju baax ji nga xam ne moom nga jëf, xëy na sax mën naa mu fàttaliku ko. Noonu bi Aïcha ñëwee, juste médecin bi taxaw, fekk na paa bi boobu mënul wax, maanaam yëf yi da koo indilaat beneen jafe-jafe ci wàllu wér-gu yaramam, ba paa bi wax gi leeratul, dafay leyaar rek. Médecin bi mu ko xoolee, saytu ko ba gis ne jafe-jafe boobu la paa bi am, mu wax ko Demba. Ndeysaan Demba ay rongañam daal di toq, mu jooy ne cëy Yàlla, kon góor gi du mën a waxati nii. Mu ne ah, même su mënee waxit li muy wax du leer d'après li nga xam ne moom lañ gis ci moom. Noonu ndeysaan Aïcha moom itam daal di jooy ak Demba ngir yërëm Demba, xam bu baax lan mooy wayjur, ndax moom Aïcha dund na lu mel noonu bi mu ñàkkee ay wayjuram, kon xam na ne wayjur lu foor la. Waaye ci noonu itam la ki nga xam ne mooy Aïcha daal di nuyu paa bi. Paa bi mu ko gisee dafa téye Aïcha ak ñaari loxo, ndeysaan xëcc ko ba mu ñëw, mu taf ko ci dënnam bi, daal di jooy, ndax xàmme na ne xam na ne Aïcha moo ko sauvé. Paa bi xel maa ngi fi, fàttaliku na lépp. Noonu bi nga xamee ne mbir moomu am na, paa bi daal di xëcc loxo Demba, jël loxo Aïcha ak loxo Demba boole ko, daal di liyaar Demba, joxoñ ko Aïcha.
Mu liyaar ko comme si ne ko kii ku baax la, na nga ko jàpp bu baax. Demba comprendre li paa bi wax, ndeysaan, moom itam daal di jooy ne ko: "Papa, ñaanal ma rek, kii moom incha Allah soxna laa ko bëgg a def, ndax nit ku baax la, man moom laa bëgg, te itam bu ma tegoo ci siraatal mustaqiim, jaar ci yoon bu baax, tey moo ginnaaw Yàlla moom la." Noonu paa bi kontaan ci Aïcha lool, ndeysaan. Waaye bi Aïcha di génn, tombe ki nga xam ne mooy As moo ngi dugg si. As bi mu dugg see rek, paa bi daal di mer, changé xar kanamam, daal di koy joxoñ, joxoñ ko, liyaar ko mu génn. Noonu ki nga xam ne mooy soxna paa bi moom itam daal di wax paa bi ne ko: "Ah, bàyyi ko mu dugg, lan moo xew, lu xew?" Comme moom As dafa sikkoon, daanaka moo waa kër gi des fois day xuloog tey mu xuloog mère bi, suba mu xuloog paa bi, noonu mu doon dundee tax na ñu jàpp ne paa bi dafa ko mere ci loolu rek. Ba tax na ñoom ñu daal di koy wax ne ko: "Lan moo xew, Astu ak paa bi?" Astu ne: "Ah, man de xanaa ngeen wax, man xaw ma lu xew, man Aysa mii sax man ak moom ñoo ànd ñëw fii." Mu ne: "Ah, wax dëgg Yàlla, kon lan moo xew?" Paa bi daal di koy liyaar ko génnal. Noonu soxna paa bi daal di ne ko: "Góor gi, dalal, dalal, Astu deful dara, Astu yow sa soxna la, bàyyi li nga koy wax, bu ko génne."
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafe liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk, Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien, kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Noonu paa bi daal di ne cell noppi, daal di mer lool nag, croisé ay loxoom. Boobu nag ki nga xam ne mooy Demba moom jaaxle na, parce que moo ngi naan: "Waaw, sama papa moom lu mu xewle ba sama tante bi mu koy génne?" Waaye ñoom xamuñu dara ci lu xew, dañoo jàpp ne rek paa bi comportement wu Astu moo ko neexul rek moo tax, ak tawat bi ko dal nii, xëy na tawat bi da koo indil ay jafe-jafe ci wàllu xelam, ba tax na am na ñoo xam ne bëggut a jaxasoo ak ñoom. Maanaam daal ñoom gisin ba woyof lañ ko gisee, fekk demeewul noonu. Paa bi li muy def xam na ko. Waaye bi loolu jàllee, ñu dawal 2 jàpp 3 jours, Demba ak Aysa ñoo ngi nekk di déggante téléphone, di waxtaan. Ki nga xam ne nag moom mooy Maya, invitation bi mu joxoon Demba daal di jot. Maya ci boppam daal di wool boppam Demba téléphone, ne ko: "Danga ma waxoon ma may la fii ak sàngam, te heure boobu nga ma waxoon jot na, te itam man boobu ba léegi maa ngi lay déglu di la xaar. Man la Maya, defe naa man maa la doon woo barki dem, déggante nañ téléphone, man nga sauvé woon ci yoon bi." Mu ne ko: "Ah, ndeysaan, waaw, jërëjëf, yow ne nit ku baax nga vraiment, ndax nit ku am kóllëre nga, depuis boobu ba léegi yaa ngi may nemmeeku di ma bàyyi xel. Waaye nag incha Allah amul benn jafe-jafe. Li taxoon ñëwuma woon ci invitation boobu mooy sama papa dafa entré woon hôpital." Mu ne ko: "Oh, massa, mbaa moo ngi tane?" Mu ne ko: "Tane na bu baax." Mu ne ko: "Ah, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla wéral ak jàmm." Mu ne ko: "Incha Allah suba ci waxtu sàngam mën nañ daje ci restaurant boobu, comme ça ñu mën a waxtaan." Noonu la ki nga xam ne mooy Demba daal di waxtaan ak xaritam boobu, ne ko: "Jamono yi yëpp maa ngi doon bëgg a waxtaan ak yow mbir moo xam ne concerné na la, parce que sa femme boobu nga wax da nga ko bëgg, xale bu jigéen boobu dafa ma fi woo téléphone fan yi ci ginnaaw. Dafa fekk nag sama maladie papa bi, maanaam li daloon sama papa ba ñu entré hôpital, xam nga yow ñëw nga fa, fekk nga ma fa ay yoon. Donc loolu moo ma téye woon ak ñàkkoon jot, sama xel génn ci, mais maa ngi doon bëgg waxtaan ak yow ci loolu. Femme boobu dafa ma fi woo téléphone." Mu ne ko: "Ah bon, woo na la?" Mu ne ko: "Waaw, woo na ma téléphone. Nee na xaritam boobu daal la doon doxal ay yitte daal, nee na xarit bi dafa maa bëgg a gis parce que dama ko sauvé woon la fois passée, affaire yooyu.
Ba ma joxoon leen rendez-vous nag, mais jour boobu dafa fekk sama papa nekk hôpital. Léegi suba laa fa bëgg a dem pour ñu ànd fa. Noonu xarit Demba bi daal di kontaan lool, ne ko laa man fan yii yëpp nelawuma, lekkuma, naanuma ndax femme boobu, sama xel mi yëpp ci moom la nekkoon. Billaay, lii kay occasion dëgg la. Léegi daal yow nag ma ci jàppale rek ngir Yàlla, sa xarit bi suy dem, su ñuy dem suba, nga wax ko àndaale femme boobu, mu ànd ak moom. Noonu Demba ne ko waa loolu nan laa ko mën a waxee tamit? Mu ne ko ay waay, dimbale ma, yow sama xarit nga, bañ a xam nga man du ma la bañal dara. Mu ne ko loolu moom dëgg la, yow moom loo bëgg dama koy def. Léegi man su ma ko waxee loolu, mbaa du yaakaar ne dama am intérêt ci moom, te man vraiment xale bu jigéen boobu moom du ma ko nëbbu de. Bu fekkee waxtaanu amitié nii la wala wàllu projet, mën nañ waxtaan, mais su dee affaire mbëggeel moom, man bëggantewuma ak moom, parce que mënuma am ñaari xol. Man Aïcha laay bëgg laa bëgg. Noonu xarit bi ne ko soot yow nag copain da ngay déconner. Ah, yooyu àggaguñu foofu, àggaguñ ci détail boobu. Yow géral rek, suba fexeel ba xale bu jigéen bi ñëw, na xale bu jigéen bi ñëw rek, na ummi ñëw rek, nga xale bu jigéen boobu noonu muy wax ummi lay wax. Léegi mu ne ko amul problème, dinaa woo ko confirmer moom rendez-vous bi. Bu ñu confirmer man ak moom, incha Allah dinaa ko wax dinaa ànd ak sama copain bi. Dinaa ko demandé ne ko itam sama copain bi dafa bëgg a gisante ak sa copine bi, soo ko mënee àndaale ñoom, moom it soxla na ko pour waxtaan. Mu ne ah, boo ko waxee loolu mbaa ummi du indi ay jafe-jafe? Mu ne ko non non, garaawul, waxtaan waxtaan kese la, du moom moo ngi soxla ma waxtaan, xaw ma lan la may doyee. Mais d'abord bu la nit ki woowee waxtaan, da nga koy wuy si, après bu ngeen toogee waxtaan, su la waxee dara, su la arrangé baax na, su la arrangé wul nga xool leneen. Mu ne ko wax nga dëgg, léegi wax ko loolu. Kon noonu la ko dem ba defee, daal di woo ki nga xam ne mooy Maya. Jamono boobu ummi mooy kër Maya. Noonu ki nga xam ne mooy Maya daal di kontaan lool ba mu gisee appelu Demba bi, daal di gaaw décroché, ne ko waaw, allo. Mu ne ko waaw, man la Demba. Mu ne ko waaw Demba, waaw, yaa ngi si jàmm? Mu ne ko maa ngi si jàmm. Léegi confirmé naa rendez-vous bi. Jamono boobu Maya moo ngi kontaan, mu jël loxo bi daal di koy tàpp ak benn loxo xaritam bi, wax ko ne ko c'est bon, confirmé na rendez-vous bi. Daal ne ko waaw, suba incha Allah ci heure sàngam. Mu ne ko heure sàngam ci restaurant sàngam. Mu ne ko baax na, léegi man dinaa def réservation yeeg yëpp. Mu ne ko ah, mun nga bàyyi rek. Mu ne ko non, garaawul, bàyyi ma gérer foofu yëpp rek. Incha Allah suñu ñëwee dinañ gérer restaurant bi ba nga xam ne dina discret, maanaam nit ñi duñ fa nekk sax, ñun dinañ fa mën a nekk waxtaan affaire yooyu. Mu ne ko baax na. Noonu nag Demba daal di koy wax ne ko pardon, maa ngi jéggalu nag, sama xarit bi may faral di àndal keroog sax, jour bi ñuy gisante noonu ci oto bi, moom laa àndaloon. Mu ne ko waaw, sa xarit bi, waaw. Mu ne ko dafa doon sàkku ci yow booy ñëw nga indaale sa copine bi, parce que moom itam xam naa ne dafa soxla sa copine boobu waxtaan. Mu ne ko sama copine ban ci? Ah, ummi, ok, mooy ki ma àndaloon. Mu ne ko waaw. Mu ne waaw, baax na, amul benn problème. Noonu bi mu coupé, ummi ne ko lu xew, lu ñu ma ciy tuddee, lan moo ci sama yoon? Mu ne ko moom de dafa wax ne xaritam bi mu àndal daf la soxla. Ummi daal di ree ne ko soxla? Mu ne ko waaw, xam nga bu baax boo demee li may yëg ci moom la xaritam di yëg ci yow, loolu rek laa yaakaar, loolu kay occasion bu rëy la. Noonu ummi daal di wax Maya ne ko occasion comme lan? Mu ne ko ah, moom est-ce que bu la bëggee man ma bëgg bëgg copain, loolu kay ab ànd ab trio lay doon bu am solo. Mu ne ko déet, attention, man bëgguma gooku de. Mu ne ko ah, bëggoo ko? Mu ne ko déedéet, man xam nga bu baax ne diw moom laa bëggoon doon génn ak moom. Mu ne ko kooku moom bitim réew yéen distance amul, amul distance, loolu dafa am sens. Yow daal xoolal, man sa doomu ndey, bu ma bëggee jàppale lii moom kafu ma ci, réewu ma ci, jàppale ma ci rek. Occasion am nañ ko, ndax déjà su dee xaritam boobu daf la bëgg, su ngeen àndee dina gën a dëgëral sama diggante ak yow. Su ko defee yow bu dara naree yàqu ca xaritam ngay jaar, moom itam bu dara naree yàqu ci moom lay jaar. Donc ku nekk dina am benn point booy jaar sa morom. Foofu day gën a dëgëral diggante bi sax. S'il te plaît, bu fekkee daf la proposé mbëggeel, accepté ko. Noonu ummi daal di ren ne ko yow Maya, xanaa man xolu kaw su la am? Mu ne ko xolu kaw su yow dimbali ñu fii, dëkk bi xam nañ li fi xew. Mu ne ko yow sénégalais nga, te yéen sénégalais xam nga bu baax mooy loolu, lu ngeen dugg mën ngeen cee génn. Donc jàppale ma ci loolu rek, yow daal bu ñu demee bu ko rejeté. Mu ne ko ah, baax na, amul problème, yow yaa may def loolu lu nekk rek, waaye dinaa essayer rek, Yàlla baax na. Noonu la ñu dajee jour rendez-vous bi. Ki nga xam ne mooy Maya moom moo jiitu ci bërëb boobu. Jamono boobu benn client ñëwul, maanaam client yi ñëw yëpp waa restaurant bi dañ leen wan ne leen dañu occupé place yi. Place yëpp la Maya fay, nga xam ne ñoom rek ñoo nekkoon ci restaurant bi, moom ak xaritam boobu. Bi nga xamee ne kii agsi na, Demba agsi na ak xaritam, ñoom ñëpp ñu daal di nuyoo nuyoo tubaab yooyu, ku ne accolade moroomam, ñu daal di toog. Noonu bi ñu toogee, mu wax serveur yi, laaj leen lan ngeen bëgg ñu servir leen ko. Ñoom ñu ne ah, baax na, nañ defar ataaya rek, baax na, ñu servir leen ataaya ak ndox, ñu daal di toog. Noonu ki nga xam ne mooy Maya daal di wax Demba ne ko dama bëgg ñu def ko tête à tête.
Comme sa xarit bi dafa soxla Ummi, man tamit dama la soxla, donc mën nañ séparé wu. Noonu ñoom ñu daal di ree, ñu séparé wu. Maya dem toog ak ki nga xam ne mooy Demba fële, ñoom ñaar ñu toog. Ummi dem toog ak ki nga xam ne mooy xaritu Demba bi. Xaritu Demba boobu nag, turam dëgg mooy Abdou, waaye Arch la ko gars yi doon woowee, maanaam surnom la bu ñu koy tooñee Ars. Moom Ars boobu mooy xaritu Demba bi, mu daal dem toog ak ki nga xam ne mooy Ummi. Jamono yooyu nag Maya moom kontaan na lool bi mu gisee Demba. Demba ñëw toog solo ba jekk jàkkaarloog moom. Mu ne ko: man day xam naa ne boo amee xel mu gàtt tuuti di nga ne kii moom sonal na ma, parce que li ma lay woo bari na, li ma lay appelé bari na, te itam maa ngi lay sonal daal, te xam naa ne jamono dafa xat, jot amul. Mu ne ko noonu. Demba delloo ko ko ne ko: yow kay, wax dëgg Yàlla, bu masaw di am, man maa lay masaw, ndax après bi ñu ñëw laay daloo am information que ne sama xarit bi sax moo ma ko wax. Mu ne ma: yow yaay doomu premier ministre bi diw. Ndax après xam naa dafa gis sa image wala mu gis sa photo feneen feneen daal, xam naa ne xam ne yow daal yaay doomu premier ministre bi, donte ñu bëri xamuñu la, waaye am na ñenn ñenn ci booy town ñoo xam ne xam nañ la. Wax dëgg Yàlla, yitte ji nga ma jox, mën naa ne jëf jëma la jëfal fay ko. Mu ne ko loolu dara. Mu ne ko xam naa itam ne balaa ma lay dagg, dama lay balaa may wax dara, dama lay déglu nga wax sa yitte ba noppi, may ma wax la li ma xalaat, ndax sa xarit bi ngay àndal mosoon naa daje ak man ci buntu baaru sàngam boobu, fekk sa benn xale bu jigéen bu ma doon wër. D'ailleurs sax kooku léegi mooy sama copine. Bu waxee loolu, Maya daal di changer comportement, ne ko: ah, kon am nga copine? Mu ne ko: waa, am naa copine ku may génnal, koo xam ne mooy sama coro su may génnal, te am naa ak moom projet mariage. Noonu fit wi nag daal dina rafet moom Maya, waaye comme tubaab la, mu xam ne comme mariage amagul rek, foofu moom occasion la, kon na jéem a xool fan lay jaar rek. Noonu mu daal di ne ko: wax dëgg Yàlla, yow da ngay nit ku baax, ma gis ci yow jikko yu rafet. Bi may def ay recherche ci yow, di la di xool yow yaay kan, maanaam bëggoon def cherche ci yow, parce que gisante woon naa ak yow benn yoon, yàgg na. Boobu laa yebaloon sama xarit bi pour mu ñëw gisante ak yow. Boobu nag xëy na moment yooyu li nga doon dund xëy na ak léegi changé na. Mu ne ko: ah ok, da ngaa xamoon lu ma doon dund? Mu ne ko: waaw, si waxoon na ma da nga doon fréquenté bar boobu di naan et tout ça. Mu ne ko: waaw, loolu moom dëgg la. Mu ne ko loolu yëpp nag changé na, xam naa ne changé na bu baax, te itam nit ku baax laa gis, nit ku am social, ku mën a dimbale, parce que keroog jàppale nga ma, wala nangam nangam expliqué. Mu ne ko nag du ma la nëbb, sama copine boobu noonu ma nekkal actuellement nii, moom moo changé lu bari ci man. Jour boobu dañ ma agressé woon bi may gisante ak moom, ba ma nekk ci diggante dund ak dee, moom mu yóbbu hôpital. Moom laa doon seet jour boobu bi muy daje ak man. Mu ne ko: ah ndeysaan, kooku de kon war naa ko xam, ku baax la, ndax man ku la jàppale rek war naa ko xam, jàppale ko. Mu ne ko amul benn problème, dinaa la ko présenté. Noonu mu ne ko: waaw, man wax dëgg Yàlla, ah, bu fekkee wax dëgg rek laay def te Yàlla tax, damaa am mbëggeel ak cofeel ci yow ku rëy rëy goo xam ne xooluma sax ne yaa ngi ànd keneen wala yaa ngi génn keneen. Sama mbëggeel ak sama cofeel ci yow dafa rëy trop, te man wax dëgg Yàlla, c'est pas n'importe qui. Man musuma am copain, du ma génn kenn. Proposé nañoo ba tàyyi ma bañ, waaye bii sama engagement bopp la, ndax maa ngi door a gis nit ku ma bëgg, sama premier amour yow la. Daal di wax ay waxam waxam yoo xam ne ndeysaan, wax yu dëgër, yu diis, yu fort ab dégg-dégg, ba ki nga xam ne moom mooy Demba, loolu daal di tooyal xolam. Mu ne ko: ah, léegi ma wax day ruus naa di ci teg beneen kàddu, waaye nag nangul la itam su ma la ko waxee naa fekk laa, ndax mënumaa am copine ba noppi di amaat beneen copine, loolu wor la, te man du ma workat, te sama copine bi daf maa ji teraanga joo xam ne mënuma koo wor, te maa ngi nekk ak moom. Léegi nag li may def mooy nañ jéem a nekk ay xarit rek, échange ba ci kanam rek, parce que tamit mënuma laa gàntal te loolu nekkul lu may gënal. Mu ne ko: ah, yow tamit loolu dara, mën ngaa nekk ak moom, nekk ak man, ñun ñaar ñëpp ñu ànd nekk ak yow. Mu ne ko loolu mu mënta nekk, loolu moom defe naa ne sama xarit bi, sama copine bi du ko nangu. Li ngay def daal mooy nañ nekk ay xarit rek. Noonu Maya ne kon baax na, amul problème, dinaa la nangul loolu, waaye nag li ma bëgg mooy su ma la woowee dee ma jël, te su ma bëggee gisante ak yow tamit nangul ma loolu. Mu ne ko: ah, waaye nag ça dépend, ndax des fois mu nekk sama copine bi wala ñu am lu ñuy kii lu ñuy def. Noonu nag Maya daal di mel ni ku mer nag, daal di sëgg ab diir ba mu yàgg. Dem ne ko: lu xew, mbaa jàmm la? Mu ne ko: non, dara dara dara, baax na, dégg naa li nga wax, dinaa def li nga wax, léegi nañ nekk ay xarit rek. Bi ñu waxtaanee ba jug, ñu gis Ummi ak ki nga xam ne mooy Ars, mooy xaritu Demba bi, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan, di tàppante, di ree. Noonu bi ñëwee daal di ne: ah, mbaa yàqul ci seen waxtaan? Ñu ne ko déedéet. Noonu Arsa daal di wax Demba ne ko: "Ah, man de alhamdulilah, moom xaw ma yow ban nouvelle nga am, waaye nouvelle bu neex la am. Oumy daal cëpp na moom, nangu na, nee na moom ins bi moom man ak moom lépp jàmm." Noonu ki nga xam ne mooy Maya daal di xool Oumy, xam bu baax ne Oumy li muy wax gëmu ko, waaye dafa bëgg jouer le jeu rek pour jàppale xaritam bi nga xam ne mooy Maya. Ca Yàlla mu nekkoon lu yéeme lool. Fii lañ yemalee épisode 7 bi, ñu jox leen dig daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.